Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak senevision.com, ñu ngi leen di nuyuwaat, rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé, féete it ci wàllum caméra bi.
Waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono. Fan la ñuy jëlee soow mu baax? Ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow, ñëpp naan ko neex soow. Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër. Cheikh Sow neex soow, soowam baax na, set na te it neex na. Boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla, boo ñëwee ñu jaay la.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bii di senevision.com te bu leen di fàtte bës cloche bi, ndax moo leen di mën di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen mën di topp suñu programme. Mbokk yi, ki ngeen jàkkaar lool yàgg ngeen koo topp ci site senevision.com, Serigne Modou Gueye Gandigal, fajkatu cosaan bu siiw bu ñëpp ràññee, cabinet Aram Jabba, nekk di nekk ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba, waaye it di nekk fi nga xam ne moom moo di it ci Ndakaaru, ci Médina rue 11 18. Bu dee fii nga xam ne moom moo di ci Touba, mi ngi fi nekk alxames, àjjuma jàpp samedi, ci corniche su Sëriñ ma corniche su xayra bi, jàkkaarloog ñaari magasin usine xorom yi. Di nekk it comme Ndakaaru lu demee ni ki altine jàpp talaata ba àllarba, samedi ji jàpp dimanche ba altine, diggante boobu muy nekk Jurbel. Sëriñ bi moom la ñu fas yéenee àndalaat tey. Sëriñ bi, kon ñu ngi lay nuyu.
Arona Cissé, sëtaatu maam, maa ngi laa nuyu, di la yóbbante ab nuyoo, nga nuyul ñu ko mbooleem auditeurs yi nekk ci diaspora bi, àddina bi yépp. Maa ngi leen di boole nuyoo, moo xam ne nekk Allemagne, Belgique, Canada, France, Finlande, mbooleem dëkk yi nekk ci àddina bi. Ñu ngi nuyu ñëpp. Arona, sa émission laaj bi, mun naa wax ne ci année bii gëw ma ne danañ defati émission bu mel noonu. Gaa yaa ngi doon jéem nag, ndax gis naa ci tradipraticiens yu ne kenn kenn ku ne génne nga sa laaj, waaye nag dañuy xam ne roy moom mënul niroo ak pire mukk. Émission laaj boobu, Arona, ay nit dañ ko jël jëfandikoo ko, am ci ay résultats wooma ci mboolem lu ma jàngale woon. Moo tax nag tey xam naa ne du ñu mën a def lu dul nii.
Waaw, balay dara lii moom, waaw sëñ Modou, lii mooy lan?
Waaw, lii moom symbole africain yi la. Moom la ñuy tudde baobab. Dama bëgg nag ñu mujjee ko. Dama bëgg ñu mujjee ko, Arona. Tey moom damay dellu kër maam. Balaa may commencer émission bi damay tàngulu. Gars yi nag buñ defee ne buñ defee ne nag damay guux puux, déedéet, guuxuma puux de. Waaw, waaye nag kii moom, Arona, mooy kii mooy leket gu ràmm. Waaw, leket gu ràmm ma ngi nii. Ay waa ji la ci nekk ci ay mbir.
Moom mi.
Waaw, leket gu ràmm ma ngi nii. Mag ñi daañu def affaire yu garaaw a garaaw, même buur yi ñu daan falak yeneen yeeg yu bare bari. Leket gi nag la ñuy naanaale ci biir, du ndoxum kese. Arona.
Lu war a nekk ci biir noonu?
Sëtu maama ngi noonu, la nekk ci biir ay secret la. Bu ko defee ba tey nag, Arona, tey damay def toggu tradipraticien bala may yegg ci émission bi.
Xool leen sëñ Mor Gueye.
Waaw, moom li may def moom huile d'olive, ndeysaan, ba tubaab yi koy bay Espagne ak Amérique ak France xamuñu sax njariñ yi. Waaw, ñu ngi koy teg ci seen supermarché yi rek, ndeysaan, di ci defee ne togg rek la. Kii mooy saytu zaytun. Bañ nañ ko ba gis nga saar woowu ñuy wax, am na saar spécial. Saytu zaytun a ngi nii. Wa tiini wa saytooni wa tuuri sinin wa haazal baladil amin. Waaye kii tamit mooy habbul baraka. Siiw na ci àddina bi. Alayhi salaatu wasalaam da ko daan fajoo. Ba sunu yaay Aysa, gis nga hadis bu rëy bam ci ba ci yonent bi def: aleykum bi xaasihi habbatu sawda fa inna fiha sifaun li kulli daa ila saam. Ma maana saam? Yaani al mawt. Kii mooy garab gi nga xam ne day faj bépp feebar bu dul dee. Gaa yi nag, Arona, Gars yi nag, Arona, war nañ may fay.
Waaw.
Ndax laaj dama ko jàngalee, bi ma ko jàngalee, commerçant yi doon jël benn doomu laaj di ko jaayee 300 francs. Benn doomu laaj, waaw, ba pare laaj manqué.
Bi nga jàngalee laaj.
Waaw, xabbul baraka bi ma ko jàngalee.
Sëñ Modou, yow yaa ngi jël ay butéel di kii rek.
Waaw, parce que li may def nii, Arona, xam nga suma gars yi dañuy wax naan ñun xamuñu dosage nangam ak nangam. Gars yi nga xam mooy médecin yu tardé yi nag laay waxal, yu tardé yi.
Yi ngay jaxasee yi benn.
Waaw, jaamu OMS yi nga xam ne OMS rek la ñuy déglu, ñoo leen di xalaatal ba ñu bëgg a bàyyi seen. Arona, gàncax gi lu nekk a ngi ci, lu nekk a ngi ci. Fii ma teg nii, teg naa fi huile d'olive, teg naa fi al azal muy lem, teg naa fi habbul baraka, teg naa fi buy, teg naa fi leneen ak leneen ak leneen, pour won la ne la médecine par les plantes dafa toll foo xam ne il faut ñu bàyyi ci xel te jox ko gaa yi ko xam, te bañ koo jox ñi nga xam ne dañuy arnaquer nit ñi, xamuñu dara wala ñu toppandoo. Arona, mélange bii ma def nii, lu ma neex mën naa ko ci faj. Mun naa ci faj diabète, mun naa ci faj asthme, mën naa ci faj rhumatisme, mun naa ci faj drépano.
Moom bii nii.
Waaw, mën naa ci faj maladie cardiologie yi. Gis nga gars yi di tëll tëlli di coow, Arona, ñu baal ma, Covid bii ñuy wax, affaire coronavirus, départ gars yi dañu doon ne bu ci kenn wax, waaye buñ ci waxul àddina tukki. Gis nga li ñu nar a waxtaane tey rek, lu ci bari solution la ci tawat ji la jël àddina bi. Waaw, mais nag c'est dommage parce que comme ñoom dañu topp tubaab yi ñuul yi, jéemuñu intégré li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon. Te tey boo demee ca Chine, ña nga ca góorgóorlu lool. Nga dem dëkk africain mel ni Madagascar noonu, mais ñun dañoo nekk fii rek di suñu coow li bari na.
Waaye Modou Gueye, rapidement, waxtu waa ngi dem léegi, lii nga jaxase nii.
Waaw.
Lan la?
Kii nee naa la mélange la yoo xam ne tey suñ ci paree nii, ki amee hypertension daf koy jël, ki amee ulcère estomac daf koy jël, ki amee asthme daf koy jël, ki amee sinusite daf koy jël, ki amee rhumatisme daf koy jël, ki nga xam ne day fatt ci loolu ñu tuddee maladie cardiovasculaire, fatt bi ñuy fatt, ñi nga xam ne tey dañoo am problème mu di fatt.
Duñu noyyi.
Waaw, duñu noyyi, duñu noyyi. Mélange bi boo ko defaree, àddinaa ngi may seere, boo ko defaree jox leen ko, fatt boobu day daal dañ ci saase. Fu mu fekk lëndu asthme daf koy évacuer. Ki am crise d'asthme ba affaire bi tëral ko, bu koy jëfandikoo ci saase day daal di gis résultat. Arona Cissé, mooy huile d'olive bi ak habatu sawda. Waaye nag dafa am lenn loo gis, Arona, dafa am lu mu laaj. Xam-xam lu ñuy jàng la. Waaye sama maama doon def nangam rek te jàngoo ko. Sunu maam yi xamuñu woon luy habatu sawda. Boo yeewoon tey maam Isa di ko wax habatu sawda, da koy jaaxal. Boo yeewoon maam Aram tey noonu. Sama sang ba Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma daf daan wax Arona ne xam-xam xaw ma bokk ci. Nit ki lu muy def bu ca bëggee ndam, da koy sellal ba pare xam ko. Waaye toppandoo ak rëy làmmeñ di wax ak xam du benn. Ñun médecine bi ñuy def, Arona, dafa set. Ñu ngi ciy bëgg a def 30 ans. Yaakaar naa ne te képp ku ñu jëflanteel, bu ñu paree di nga xam ne kii nga jëflanteel, non seulement li muy def am na ci mayu Yàlla, waaye nag jox na ko ak xam te teg na ko fu wére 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 wére. Kon yaakaar naa ne tey, bu fi gaa yi jógee nag, ñii dem ci label yi, xam naa ne xool yi fu ñuy jaar. Xabul baraka daal, Mi ngi noonu. Maa ngi ci jeexintalu mélange bi rek, gis nga ko ba léegi. Maa ngi ci jeexintal bi. Maanaam daanaka Arona, ñu ngi bëgg a dem ci cëppaambaayu mélange bi, ah. Ñu ngi ciy bëgg a dem. Ñu ngi ciy bëgg a dem. Waaw. Kii rek Arona. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu colopathie fonctionnelle.
Mooy?
Mooy butit boo xam ne dafay mesurer guddaay bu ëpp. Moom la ñuy wax colopathie fonctionnelle. Wala estomac bu lëjal nit ki wala ulcère. Borom huile d'olive bi kese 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 bu xëyoon di ko jëfandikoo, day jël kuddu toog 30 minutes soog a ndekki. Day jël kuddu toog 30 minutes soog a ndekki. Waaw, day jël kuddu toog 30 minutes soog a ndekki. Kii fi mu ne nii huile bi dafa baax ci karaw, dafa baax ci maladie dermatologie yi, dafa baax également ci day jël deru nit ki. Bu amoon ay yu nekk ci pores yi, daf koy nettoyer ba mu set wecc. Mën nañ ko boole ak beurre de karité, ndax karité it garabu africain la goo xam ne tubaab yi ñoo ko xam. Ni ñu war a jëm see ci baobab nga xam ne tey moom la ñu war a waxtaane bu fi xaje. Noonu la karité mel. Tey moom yaakaar naa ne li ñuy liggéey day nekk lu def direct, nit ñi ñëpp di ko gis.
Yaa ngi doon junj sànq ne li ñu jaaxal muy mbas mi nangam nangam.
Waaw, parce que xam nga ñoom bu fekkoon teeloon nañ ci dugal fajkatu cosaan yi, problème yi ñu am duñ ko am. Fajkatu cosaan yi nag laa wax, waxuma animateuru télévision yi wala ñiy arnaqué nga xam ne dañoo bëgg a siiw ay star, mais ñu xool fajkat yi nga xam ne tey ku ci mel ni Imam Cheikh Gueye sama frère, ku ci mel ni professeur Gawsu, ay ñoom Mouhamed Nabi Touré ak yeneen gars yi ak ñun ñii, bu ñu leen jëloon dès le départ wax ak ñun, ñu indi leen xalaat. Mais dañoo ñëw di ñu indil ay professeurs yoo xam ne ci école nasaraan lañ jógee, ñu naan ay comité scientifique, ana ñu lan lañ fi liggéey? Dara duñ ko fi indi. Man maa leen wax loolu parce que nit ki moom fas wi jox ko ko mu yafal ko, dawal la course nga raw, waaye boo ko joxee ku xamul fas bëggu ko, da ngay sonal sa bopp. Lii xam-xam la boo xam ne dañ ko jàng, mu valable ci àddina bi yëpp. Waaye gars yi moom boo doonee ndongol daara jóge ci école Basin mi ma rey, duñ la teg ngay nit, dañuy defe ne jànguloo. Ci illettré yi lañ lay boole de, xaw ma illettré ngeen koy wax, xaw ma. Te du noonu la. Te ñooñu tey lii avancé loo Sénégal ci seen loxo la ne.
5 minute moo la dese fii, su ko defee ñu daal di koy tëj, ñëw ci deuxième partie.
5 minute moo ma fi dese. Kon Arona, mélange baa ngi noonu. Arona nag tey danga ma.
Waaw, loolu moom sëñ Modou yaa ngi naan lu mu bari.
Arona, kii gone du ko naan. Kii gone du ko naan. Kii garabu mag ñi la.
Léegi aywa.
Kon def naa mélange bi. Mélange bi tey rek Arona, wax naa la ne dama ciy faj asthme, di ci faj maladie cardiologie yi, di ci faj hypertension, di ci faj ballonnement yi, di ci faj colopathie fonctionnelle, di ci faj hémorroïde interne.
Mooy bu génn bi.
Waaw, moo tax ñiy wax naan benn plante mënul faj ay plusieurs maladies, dañu xamul rek. Médecine traditionnelle composante, ay composante la ñuy def, maanaam njaxaan njafaan la ñuy def. Dañuy jël ay produits yu bari boole ko, parce que déjà tey jël naa lii, mi ngi nii tey, kii dafay ñëw, day ñëw ci mélange bi.
Waaw, bu fekkee da nga gis nit ki am hypertension bu ko lëjal.
Ñoom ñaar ñooñu ngay boole.
Day ñëw, waaw, day ñëw. Alors na day ñëw, ñoom ñaar ñi ngay boole. Su nit ki amee hypertension bu ko lëjal, ñoom ñaar ñoo ngay boole.
Cay naan bi.
Aroona, garab gu yéeme moo nekk ci biir, moo tax tey moom.
Boobu di nga ko defal ñëpp boobu.
Déedéet, yow moom yi sax duma la ko defal.
Ah waaye sëñ Modou.
Ah Aroona nag na loo xam ne secret professionnel la, ndax moom.
Saa baay dama laa dénkoon.
Ah waaw, sa baay dama laa de, waaw, ndeysaan, dëgg la de, Baay Fàllu, yal na Yàlla yokk leer. Xëy na dinaa xool ndax dinaa la ko mën a defal ba mu déet. Kon Arona, yaakaar naa ne noppi nañ fii.
Waaw, kon yooyu lay fekk ku ko soxla rek, numéro yaa ngi noonu di affiché ci écran.
Waaw.
Aywa.
Ñi ngi ñëwaat nag leneen lu bees. Semaine yii di ñëw, Arona.
Kan leen ko ci buy.
Waaw, semaine yi di ñëw, nañ la indi bio naturel pur. La ñu def ci ndatukaan, def ko ci mbër boof, def ko ci mbantamaare, def ko ci neb-neb, def ko ci ngéejaan, def ko ci yeneen garab yi nga xam ne ay produits naturel bio la yoo xam ne dañuy wax made in Sénégal. Jëluñu ay carotte bu so joxaanoo feneen wala déedéet, suñu garabu réew mi ndatukaan rek defar nañ ci produit boo xam ne tey dafay faj xam également mélamine mi manqué puune yi ba ñu seen affaire yi ñu am maladie dermatologie. Ñoom puune yi, garab googu daf koy solutionné, régler ko ba nga xam ne ñi am affaire maladie puune seen yaram yi dafay liis. Semaine yee di ñëw lañ leen koy dig, waaye tey lii lañ leen indiloon ci wàllu présentation ci wàllu xabatu sawda. Kon Arona, ñi ngi lay sant di la gërëm.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.